Auzu billahi min alsheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ummati ajmahin. Mbokki jullit yi, ñu fas yéene wéyal ci téere bi njariñ yoo xam ne waxoon nañ ne lu amal solo jullit bi la. Sëriñ bi dafa wax ne faidatun, lii njariñ la. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi yal na Yàlla dollee julli ak a sëlmal ci moom, dafa wax ne sabxatun, juróom-ñaar, yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. Juróom-ñaar a ngi ñoo xam ne Yàlla dana leen keral bis ba nga xam ne benn ker amul gudul kerug Yàlla, jublu ci yawmal xiyaam. Ki ci njëkk mooy imaamun aadilun, imaam boo xam ne dafa maandu, mooy tege ci siraatal mustaqim te di ci wommat nit ñi te amu ci xejj ak seen, ragalu ci xas ak ŋàññ, waaye lay dëgg mu leen koy wax. Kooku mooy ki ci jiitu. Ñaareel bi mu ne wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xata la yaxlamu shimaaluhu ma anfaxat yaminuhu. Ñaareel bi mooy góor goo xam ne dafa saraxe, waaye la muy saraxe nëbb na ko ba loxob càmmoñam xamul la loxob ndeyjoor ba joxe. Dañoo jublu ne booy saraxe nga nëbb ko ba maanaam ngistal benn cee am, def ko ngir Yàlla mooy jubluwaay bi. Ñetteel bi mu ne wa rajulun daxatxu imraatun zaata xusnin wa jamalin fa xaala inni axaafullaha. Góor goo xam ne soxna su rafet te jongama woo na ko ci boppam, jublu ci ngir njaalo rek, mu ne ko man dama ragal Yàlla. Ku góor kooku itam dees na ko keral bis ba nga xam ne genn ker amul bu dul keru suñu borom. Wa rajulun xalbuhu mutaxalliqun bil masajidi, ak góor goo xam ne xolam dafa aju ci jàkka. Ida xaraja minha xata yahuda, ba bu génnee ci jàkka ji sax xelam mu ngi demaat ci jàkka ja ba bam cay delluwaat di julli. Kooku itam dana bokk ci ñi nga xam ne des na ko keral bis bi nga xam te ni genn ker amul gu dul keroog suñu borom. Wa shaabun nashaa fi ibadatillahi, ak ndaw loo xam ne dafa màgg ci jaamu Yàlla, mooy maanaam lii niru yëfi ndaw ay po ak yenn mbir yi, moom Yàlla defal na ko tawféex ba jaarul ci yooyu yëpp, dafa ñëw rek jug di jaamu Yàlla ba nim ci màggee. Kooku itam dees na ko keral bis ba nga xam ne genn ker amul gudul keroog suñu borom gi. Wa rajulun zakarallaha xaaliyan, wa rajulun zakarallaha xaaliyan fa faadat aynaahu bi dumuuxi, ak góor goo xam ne wéet na moom képp, mu fàttaliku Yàlla, mu sori ci moom ba ay ranxooñam tuuri, maanaam yëg màggug Yàlla gi ak ragloom ba ay ranxooñam tuuru. Kooku bokk na ci am ñi nga xam ne des na ko keral bis ba nga xam ne genn ker amul gul keral suñu borom. Wa rajulun taxabba fillahi summa iftaraqa alayhi, ak jëmm yoo xam ne dañoo soppante ngir Yàlla, di ànd ngir loolu ba nañuy tàqalikoo Yàlla rek tax, maanaam wéy seenu dund ji ànd ci ànd bu rafet te jëmmi Yàlla rek tax, maanaam li ñuy ànd lépp Yàlla rek a tax. Ñooñu itam des na leen keral bis bi nga xam te ni genn ker amul gulul keroog suñu borom gi. Kon yii yu am solo la yoo xam ne képp kuy jullit war nga cee xool benn wala yu bari nga jéem caa tënk sa bopp ngir nga bokk ci ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam des na leen keral, ndax yowmal xiyaam bis la bu diis. Kon incha allah ñu tënk ko rek. Bi ci njëkk mooy imaam bu maandu. Ñaareel bi mooy jëmm joo xam ne ba muy saraxe La loxo ndeyjoor ba joxe, loxo càmmoñ ba yëgu ko. Dañ cee jublu li muy joxe mu nëbb ko lool ndax ngistal dañ cee tàbbi. Ñetteel ba mooy soxna su rafet amub taar woola yow góor gi ci boppam ngir njaalo, nga ni ko dama ragal Yàlla. Ñeenteel bi mooy góor goo xam ne xolam dafa aju ci jàkka ji, waxtu wu ne rek muy xool nu mu fa demee julli, bu fa jógee tam xelam du deñ mukk ci jàkka ji. Juróomeel bi mooy ndaw loo xam ne dafa nekk ci ak jaamu Yàlla ba nim ci màggee. Juróom-benneel bi mooy jëmm joo xam ne wéet na moom képp, mu xalaat Yàlla, fàttaliku ko, xolam sori ba ay ranxooñam tuuru. Bi ci mujj muy juróom-ñaareel bi mooy ñoo xam ne dañoo bëggante ngir Yàlla, di ànd ngir Yàlla, ba ba ñuy tàqalikoo itam tàqalikoo ngir Yàlla rek. Ñooñu tam des na leen keral bis bi nga xam ne genn ker amul dul keroog suñu borom. Yàlla nu Yàlla defal ngën di tawfeexam, defal ñu dégg ak topp. In nuridu illa al islaaha mastataxtum wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen topp ñu ci chaîne bi incha allah ngir mën a jot ci mbooleem wax yu am solo yi nga xam ne ni yenn yi ci yonte bi la jóge, yenn yi ci saxaaba yi ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon doon dundal diine te sëñ bi dajale lépp. Alhamdulillahi rabbil alamin.